Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Daa la ko almisbah Kara Fall. Ah Lamine, balaa may wax dara, dañuy jaale Baye Daaru yëpp, di jaale suñu lépp mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di jaale Baye Daaru yi ndaama mel ni ma wàññeeku benn jàmbaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko jaale Baye Daaru yëpp. Waaw, di jaale di ko di nuyu sama adversaire bu baax, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa Fass, di nuyu ñëpp, képp ku fi toog maa ngi lay nuyu. Cet Fadam Lamine grand basketteur yeeg ñun ñëpp maa ngi nuyu. Di ne sama gars yi, dal leen jàmm, dal leen jàmm, da ngeen ñu seet si, da leen di teral, dalal leen, gunge leen ngeen ñibbi.
Yow ak Liss la.
Lii làmb kese la, fair play la. Le 19 ma duba seen bët daan ko bu soobee Yàlla.
Ayca Liss, Liss ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Aline Gueye, Aline Gueye, merci.
Allo allo, mi ngi wax ah. Ginnaaw ma sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell mi. Waaw, maa ngi nuyu àdduna, du nuyu képp kuy bëgg a Liss Ndiago.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu ki nga xam ne kenn la si man muy Alla Seck.
Waaw.
Alla Seck, maa ngi lay nuyu bu baax, yow ak njaboot gi yëpp yëpp yëpp. Waaw, di nuyu Moustapha.
Liss.
Aha. Micro bi mi ngi ñëw kay. Waaw, ñëwal.
Waaw, maa ngi nuyu Moustapha Wade Sago ak waa Njóobeen bi yëpp, di nuyu waalo waalo yëpp. Waaw, di nuyu ku si mel ni Bébé Jama ak Kumba borom Angleterre, di nuyu sama yaay bël bu rafet, di nuyu suñu mag, waaw, di nuyu sama rak mami borom France. Di ñëwaat di nuyuwaat Alla Seck bu baax a baax, di nuyu waa Diamaguène ah, di leen wax ne, waaw, di leen wax ne làmb nii la. Waaw, ñoom lii lañ am ci làmb ji, yaa ngi dégg. Voilà, mais yéen xam ngeen, man xam naa ñii ñooy tàng ñàng, yaa ngi dégg. Ñun bu ñu nekkee cinq personnes xajuñu si 20 personnes, yaa ngi dégg. Dañoo ñëw biir town pour bëre ak yéen wala ñu signature ak yéen. Yéen doo leen ñëw fee, maanaam da ngeen yaru rek, man ak seen mbër la, yaa ngi dégg. Incha Allah le 19 bu arbitre sifflé, man lu ma koy ñaan bëriwul. Dafa yebal ay papam, ma am fu ma jaar ak ñoom. Moom moo ñëw, bu ñëwee dina xam ni man la fi fekk.
Liss.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole. Na taxaw dëggal boppam rek.
Liss Ndiago.
Dama lay dóor ba nga nelaw ci stade.
Voilà, Ada wuyul, Ada, Ada wuyul, yéen ñaar la nekk supporter yi génn.
Waaw, dégg naa lu mu wax. Jàmbaar, le 19 maa ko fa am, déggoo ma xanaa? Le 19 maa ko fa am bu soobee Yàlla. Bu nekkee benn bis la, jour boobu Yàlla naa ñibbi fu ma jëm. Déggoo ma ne le 19 maa ko fa am bu soobee Yàlla. Le 19, le 19 maa ko fa am.
maa ngi
Le 19 maa ko fa am.
Maa koy sant bu baax ak laay borom pro énergie.
Le 19 gis nga bu mu la jàppee.
Maa ngi koy woo si combat bi, di woo Alla, di woo Seba Ndiaye, di woo Rax, di woo waa Diamaguène, Waa Jaxaaw 2, di woo Moustapha Wade borom Cago ah, di woo sama staff yi yëpp.
Liss, Liss, Liss. Na ñëw ci combat ba pare, waaye na ñëw ci combat bi. Wuyul, wuyul sa adversaire, ngeen ñaar ngeen def seen signature.
Sa adversaire nee na le 19 moo ko fa am. Arbitre bu sifflé moo la fi bàyyi, mi ngi nee wuy ko.
Modou Mbaye.
Waaw, Liss.
Voilà.
Voilà.
Loolu fii la yem ak ci town bi nii, booy mi wër ko mu koy wax.
Ah.
Arène nationale bu fa ñëwee incha Allah.
Waaw.
Bu arbitre sifflé, ñetti boobu koñ yi yaa ngi koy dégg, yaa ngi ñetti boobu koñ yi nii.
Wuyul.
Lu ma neex ngay def, fu ma neex ngay jaar. Ñii ndeysaan, ñii maanaam seen xër si yow la ñuy wax nii ak seen yi wax ju bëri. Mais ci kaw la ñuy yem.
Jàmbaar maa la mun. Jàmbaar maa la mun.
Déglu ba ngay wax dama laa Ba ngay wax dama laa déglu, déglu ma waay.
Sénégalais yi dañoo réere mbir ba fu ma jugee moo tax booy Booy la dagee doo laa mujjee bëreel, kooku moo la mën aller retour jàmm gën ku doon Ki ngeen yaakaar kooku loolu bëre kooku di daaw bu mu la jàppee di nga xam ne maa la mën aller et retour.
Ba ngay wax. Ah, ak déglu père yow man lii dama sof bi nga yow tey ngay mujj tudd waa jàmm gën si làmb yow tey ngay mujj tudd waa jàmm gën si làmb.
Booy lamb ji nii amul luy sedd.
Déglu ma bu ma ba ngay wax dama laa déglu su may wax dama may déglu.
Yàlla ñu arrêté lamb Le 19 du sedd.
Yaa ngi dégg. Yow bu barki Déggoolu ma la wax.
Amul luy sedd. Si biir géew bi man ak yow.
Mun naa la bàyyi, mun naa la bàyyi. Nga jàpp sama ngemb ba dëgër dëgg.
Si biir géew bi laa wax. Non, ngemb dafa sori, dafa sori.
Yaa ngi dégg.
Bëggoon naa
Arbitre doo koy siffler combat bi.
Ngemb dafa sori.
Boy ndoxam.
Avant tout damay woo benn nit ci man muy ñaaxarañ loo.
Ada bëggoon naa nga jóg. Ada.
Ñaaxarañ loo maa lay woo si combat bi, combat bi sa combat la. Kii man damay kontaagal ay 130 kilos barki alxuraan 124 kilos.
Ah.
Kii mun naa ko bàyyi mu jàpp ma ba dëgër barki alxuraan ma foo ko par ko daan.
Ada kay, Ada kay. Liss.
Loolu deuxième la.
Liss.
Yi nga yéen ñooñu di wax du man ak yéen, man ak moom la, waaye damaa bëgg.
Kay kay kay.
Bu dee da ngeen ni mbayaar da ngeen ni carte xaalis.
Liss.
Man mbayaar laa, carte katu xaalis laa, waxuma laa samay supporter ñëwaguñu.
Kay, kay.
Ngeen teg man ak yéen ñu carte xaalis.
Ah, boobu baax na. Waaw taxaw.
Aline Gueye, Aline Gueye, Aline Gueye.
Bàyyi leen rek signature la.
Da ngeen di carte xaalis.
Signature la, bàyyi leen ñu def seen signature.
Ngeen ñëw man ak yéen ñu mbayaar.
Du ngeen laal moromam.
Man carte kat laa, yéen dofoo leen.
Kaay maa la ko promettre. Maa la ko promettre kaay.
Kay kay oh oh. Liss.
Aller retour.
Kay yàq kii la.
Merci. Lamine Zé Adja.
Liss taxawal nii yéen ñaar la.
Taxawal.
Waaw.
Sénégal yëpp may seetaan, jël bu yomb laa koy daan.
Liss mi jël bu yomb nga koy daan.
Duma waat, bàyyi naa waat, dafa tere waat si lamb, mais jël bu yomb laa koy daan. Mu ngi taxaw, jël bu yomb laa koy daan.
Liss wuyul. Liss wuyul.
Modou Lamine.
Waaw benn la rek.
Dama koy ñaan rek man tey ñëw ma pour di wax di ko jox wala muy wax di ma delloo.
Waaw.
Dama koy ñaan parce que dafa wax, dafa waat, dafa wax ci sénégalais ñëpp di dégg. Man xale laa te nee naa ko bii du yooyu, maanaam na taxaw laa lay ñaan nga taxaw rek dëgg sa bopp.
Jël bu yomb laa lay daan, jël bu
Li ngay wax nii waxu mbër la, man soxla ma loolu.
yomb.
Jël bu yomb laa lay daan.
Promettre ma benn affaire lu tubaab bi naan promettre.
Jël bu yomb laa lay daan.
Waaye léegi man gëmloo ma, man ñaanal maanaam ba xam di nga taxaw, loolu laa lay ñaan.
Jël bu yomb laa lay daan.
Di nga taxaw booy.
Soobee yàlla. Jël bu yomb Soobee yàlla, jël bu yomb laa lay daan.
Dama lay laaj ba xam di nga taxaw. Waxuma la waxu jël, maa yow yegguñu foofu, di nga taxaw laa lay laaj.
Man musuma reculer jàmbaar.
Wala nag maanaam lu ñuy naan ñaan bu nangoo sonal borom. Caabi ak kànnaar ñoo mën a ànd, nee na dina taxaw. Kon amatul wax ah.
Jël bu yomb laa lay daan, jël bu yomb laa koy daan. Jël bu yomb Doole.
Am buur am.
Liss Ndiago. Ada Fass.
Waa maa ngi woo sama mbokku jaago yi.
Liss.
Dina wax na nji ma ci na njàkku. A bugu na njàkku di nga fuur.
Laay Liss Kaay taxaw nii.
Wala na juraan njirin ja rek na ñaani ja.
Micro bi. Day dox.
Waaw.
Liss.
Barki alxuraan bu taxawee du yàgg bilaay.
Liss Ndiago. Liss, Liss kaay taxaw nii Liss.
Wàcceel wàcceel.
Cey bi combat. Cey bi combat. Xuree si sa drapeau bi. Dootul am ci soiru lamb. Cey Alburax. Cey Liss Ndiago. Cey Ada Fass.
Lamine loo wax?
Cey Alburax.
Madame loo dégg?
Waaw, vous êtes sur la 2STV mbokk yi. Cey lii, cey lamb, cey drapeau Khoureychi Thiam.
Daa mandi sangara lay xeeñ.
Du yomb de.
Man jili laa bu ma tojal demal. Daa mandi ba xeeñ bu
Ada Fass.
Eh daa mandi, daa mandi, daa mandi.
Sama waajaa ngi noonu daam.
Sangara sangara.
Civil Gueye Karajo.
Man jili laa, ashhadu an laa ilaaha illallaah laay dundee. Gisal na la.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Waaw man Ndiago Baye Fall la, maa ngi sant Yesu Christ. Maa ngi sant Yesu Christ di sant Serigne Fallou bu baax a baax, Serigne Fallou Awa Bousso ah.
Liss Ndiago Ada Fass.
Monument bi sango.